Lii may wax ni dama bëgg mu wër àdduna. Mooy Siteu am na droit bërig waa Pikine te bu ko ko kenn xañ. Am na droit ne sama diggante ak Modou Lo daa war a leer, bu ko ko kenn xañ. Waaye gars yi, Siteu am na droit ne damay jël Ada Fass, freiné ko ba pare, doog ku may jël ma doog laa jël. Gars yi, nga mbër boo jógee ci combat bu métti, da ngaa war a jël combat bu lese. Xaw ma ndax dégg ngeen maam déet. Ndaanaan du boole ñaari combat yu diis, ndaanaan du tëgle ñaari combat yu diis. Boo daanee ndaanaan bu ñëpp di coow, da ngay wàcc ndànk jël combat boo xam ne nii àdduna yëpp dañ ne du dem, nga jël combat bu lese boo xam ne nii koo xam ne yaa ko ëpp expérience, yaa ko jiitu ko làmb, yaa ko gën a nekk gaynde, nga jël ko, nax ko, duma ko, daan ko, préparé ko, daan ko, dem sa yoon. Loolu combat wu xaalis la. Sama xalaat daal, loolu mooy sama xalaat fi Siteu war a jëm. Te yaakaar naa ne lii ma leen wax nii, yéen ñëpp convaincre na leen. Am naa ci yaakaar ne Siteu digganteem ak ki nga xam ne nii mooy Modou Lo, le roi des arènes, combat la boo xam ne nii sénégalais dañ koy xaar. Non, Ada Fass du bëri Diop 2, du bëri Diop 2, du bëri Diop 2. Sama deuxième point mooy li ngeen xam ne nii, li ngeen xam ne yéen, li ngeen xam mooy Ada, diggante Siteu ak ki nga xam ne mooy Ama Baldé, wala Siteu Boy Niang, wala Siteu tourné jël Ada Fass tëj gémmiñam, continuer ci kanam. Loolu laa amoon li ma leen di wax. Kontaan naa ci yéen ñëpp nag, gars yi. Gis naa cadeau yi, gis naa bëgg ngeen ma bëgg, gis naa bés yëpp li ngeen ànd ak man. Waaye ma wax leen ne rek benn peut promoteur bu signé ak man contrat rek moo ma dese, muy ki nga xam ne nii muy promoteur Mansour Ba. Mansour Ba njiitu jàmbaar rek moo ñu dese man, moo ma dese man ci wàllu saison bi nga xam ne moo ma dese, mooy diggante ki nga xam ne nii mooy Franc ak Eumeu Sène. Te jàpp naa ne sax am na benn photo Franc bu fiite te Sénégal yëpp ñu ngi koy xaar, muy photo bu am doole boo xam ne nii loolu dinaa ko génne léegi. Loolu dinaa ko génne léegi te jàpp leen ni suba surtout ñu Eumeu Sène ak bu Franc dina génn. Waaye nag ki may waaj a tudd mooy ki may dugal nii, mooy Cheikh Ahmed Cissé. Ma Cissé Alima Ndiaye jaaxal Cissé ma ca Madamel. Na live bi ruur ci ay kër, may leen may cadeau balaa Cheikh Ahmed Cissé nuyoo. May leen may cadeau, may leen may cadeau tey ba ma xam ne kontaan ngeen ci man, ma doog a biral. Am na solo, am na solo. Kooku mooy Cheikh Ahmed Cissé, nekk ndaanaan, nekk kilifa, nekk Xaadim Gadiaga. Maa ngi ñëw ci yow, maa ngi ñëw ci yow, maa ngi ñëw ci yéen ñi def demande yëpp, gis naa leen. Waaw, yéen ñi def demande yëpp gis naa leen. Yàlla neen Yàlla defal jàmm yéen ñëpp. Xaadim Gadiaga, dinaa la dugal. Na live bi gën a yéeg. Boroom xam-xam bi lañ jigal, muy Cheikh Ahmed Cissé, nekk doom ndey ci Siteu, nekk le concurrent de Siteu, nekk doomu ndeyu Balla Gaye numéro 2.
Waaw.
Waaw, ku koy Cheikh Ahmed Cissé. Ngeen may ñu tuuti rek, gars yi. Tey xam-xam la ñuy waxtaanee, xam-xam rek laay waxtaanee tey. Cheikh Ahmed Cissé, sa première kàddu, looy wax amateur yi ak lan ngay wax àdduna ak lan ngay wax sénégalais yi? Bisimilah, Cheikh Ahmed Cissé. Jërëjëf Cissé Ngari.
Waaw, man awma lu may wax amateur yi dara, awma lu may wax sénégalais yi dara. Li may njëkk a feddali mooy contre Siteu démb, contre ko tey, fas yéene koo contre suba. Loolu dama koy feddali, dama ko bëgg a yeesalaat, di yeesalaat ne Balla Gaye moo dàq bëree kuy takk ngemb ci làmb. Loolu dama ko bëgg a yeesalaat, di fàttali fans Balla Gaye yi ne Balla bu doon teglante 18 100 défaites, benn juutali Modou Lo fàtt na lépp. Balla bu doon teglante 300 000 défaites, benn tàkkusaan ba mu daan Yékini ñaari jël ci benn tàkkusaan, ëpp ub na lépp.
Bu mu bàyyi làmb tey, bu mu bàyyi làmb suba, Ballaay làmb dese na ko juróomi combat plus na ko def. Man loolu lay njëkk a yëkkati ci kàddu, maanaam di féliciter Balla Gaye ndax dafa sauver bis bi. Daf ko sauver avant, sauver ko pendant, sauver ko après. Mais fair play ba mu def nag, Siteu daan ko, mu jóg yëkkati ko, tourner accolade ko, loolu champion rek ko mën, sportif rek ko mën. Dama ko ciy féliciter. Maanaam man ndamal Balla Gaye laa gis tey, loolu laa koy kontaanee, di ko féliciter bu baax. Loolu mooy suma kàddu gu njëkk Fadam.
Yaakaar naa ne Balla Gaye numéro 2, lii mooy fans, lii mooy ku bëgg nit, lii mooy koo xam ne nii ku gëm nit. Mais ëllëgu Balla Gaye numéro 2 ci wàllu làmb si Ahmed Cissé bi ko Siteu daane tey ak tey jii, nan nga dundee, noo gisee Siteu? Xanaa tey gis nga état de forme Siteu bi, gis nga ni Siteu màggee ci wàllu làmb tey jii. Si Ahmed Cissé, loolu ba moom loo ci wax, loo ciy wax?
Non, xam nga mbër mu bëree nu mu mën a daanee, bu dee sportif nga, neel félicitation, parce que jël bu ñaaw ak jël bu rafet amul. Final kenn du ko football, dañ koy gagné. Siteu gagné na. Man dama gëmoon ne du taxaw, Siteu taxaw na. Dama gëmoon ne Balla du dellu ginnaaw, Balla dellu na ginnaaw. Dama gëmoon ne Ballaay duma, Siteu duma. Dama gëmoon ne bu ñu bëree Balla mooy mën, Siteu mën. Dama gëmoon ne Balla ëpp doole, tey Siteu ëpp doole. Kon munuma wax man maanaam nandite bi ma doon man moo ma dul permettre ma wax lenn lu mooy félicitation, parce que nandite laa nag.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Man nandite laa, nekkuma ci li nit ñi ne. La ma gëmoon balaa combat, Siteu dafa ñëw weddi ko. Dafa indi doole joo xam ne man mi bëgg Balla di ko supporter, gisuma ko ci Balla Gaye. Moo duma Balla, moo ko dóor, Balla dellu ginnaaw. Bañ ne tër, Balla daw génn ci saako yi. Bi ñu bëree fi Balla yegg Siteu, kum fa mës a yegg daan na la, yegg fa Siteu daanu ko. Waa lan laa sañ a wax tey lu may félicitation? Ah, su ma waxee leneen lu dul loolu nag, du ma nandite. Maanaam bési tey bi, Balla Gaye mooy Siteu, Siteu mooy Balla Gaye ci bési tey bi. Moo ko ëpp doole, moo ko duma, moo ko bëreeloo, moo ko daan. Lii moo am. Te képp kuy seetaan loolu la gis. Du ma bëgg a dugg nag dafa gaañoo, dafa nangam, dafa ñëw bëree ñu daan ko, point. Ku gaañu da nga naan dama gaañu.
Loolu la ñuy xaar ci Sénégalais yi, mooy Balla Gaye numéro 2 da doon ut si Yàlla mi nga xam ne mooy xañe xañ ko.
Non, man sax bugguma dugal Yàlla sax. Daf doon ut si ki muy dajal ëpp ko sëriñ, ëpp ko gàllaaj, ëpp ko doole, gën koo entraînement, duma ko, bëriloo ko, daan ko, point. Amut leneen. Ay Yàlla, Yàlla bu doon Yàlla rek duñ sangoo saafara suñ sangoo, duñ génnee sarax suñ sarax. Bu doon Yàlla kese du ñu entraîné ji doole, da ngay tëdd ne Yàlla. Man damay génnee Yàlla pour victoire Siteu bi leer nañ. Xam nga buñ ko tegee ci Yàllaay dogal rek, kon Siteu amul mérite, Balla démérité wul. Waaw, man dama gëm ne Balla Gaye mën Siteu, waaye tey biñ ñëwee Siteu daf ma woon ne li nga gëm nekkul li am, mooy ma ëpp doole. Bisi tey bii maa dàq bëree Balla, bisi tey bi maa koy duma, bisi tey bi Balla mooy daw waaye duma ko dawal. Xam nga loolu, man mi tegoon ci xotti gat, xotti gat amul tey, ñuus daana am. Siteu moo ñuus Balla Gaye, moo ko daan. Lii la, lii moo am de. Ñuus na ko, daan na ko. Waxtaan bu mu métti ba duñ wax dëgg. Balla Gaye 2 tey Siteu ñuus na ko, daan na ko, point.
Dëgg la.
Li mu am, xam nga bu Balla daanoon nam ko daanee noonu laa koy waxee. Nekkaluma fi benn mbër, lekkuma xaalis benn mbër, benn mbër tenewu ma la. Kon kenn ci ñoom duma tax a wax lu ma gëmul. Man dama gëmoon ne Siteu dafay daw, dama gëmoon ne du taxaw, dama gëmoon ne amul fiti jàkkaarloog Balla Gaye. Ñu ñëw ba ci combat bi, Siteu, man lépp lu ma gëmoon rek Siteu def ko, lu ma gëmutoon Siteu def ko. Ma seetaan combat bi mu jeex, ma ralenti seetaanaat, mu jeex ma seetaanaat, mu jeex ma seetaanaat. Aw ma fu ma mën a jaar Siteu tey, du ci fecc mi, du ci mbooloo mi, du ci gàllaaj gi, du ci sérénité bi, Du ci bëri bi, du ci xeex. Waa Siteu moo mën suma mbër mi tey, moo ko daan. Félicitation, di courage Balla.
Mais ëllëg sa ëllëgu mbër Balla Gaye numéro 2, ëllëg carrière am, fan la Balla Gaye jëm? Ndax tey jii fi Balla Gaye toll ci carrière am, munoo am rakk bu mel ni Sa Thiès tamit, nangam ak nangam. Ndax da ngay tex Balla Gaye mu desaat ci làmb, wala da ngay bëgg Balla Gaye génn la grand porte al Sa Thiès mu continuer?
Non, xam nga, bu leen fàtte benn waxi tey seen indiwaat leen ko. Daf ne man sport business laay def. Balla Gaye su bàyyee di topp Sa Thiès, Sa Thiès jëkkëri jàmbur la, bàyyi jàmbur la, lam am këram la jëm, da ciy mosal Balla. Waa bu Balla bàyyee làmb nag, 500 millions yi nekkoon ci kanamam, yow Fadam doo ko ko jox, man duma ko ko jox.
Mais Cheikh Ahmed Cissé, Cheikh Ahmed Cissé, da nga ne Tyson, te Tyson fi mu bàyyee làmb amoon na opportunité jël yeneen combat, te xanaa ne doone Balla Gaye day bàyyi làmb te ay loxoom am na opportunité business. Non, xaaral, ci Balla Gaye de, ci personnalité am, ci carnet d'adresse am, ci leneen ak leneen, am na ay projet yu mu am yoo xam ne ni tey jii yu ko mën a jural, gën a jural xaalis à part làmb.
Non.
Ndax ay champion yu fi nekkoon yëpp, bi ñu bàyyee làmb, dañoo am ay opportunité yoo am yu leen di jural lu ëpp doole ci wàllu xaalis lu bokkut ak làmb. Ndax làmb rek, làmb suñu aada la ak suñu cosaan la, mais nit am na business yoo xam ne ni tey jii moo ëpp doole làmb, te tey jii compétiteur mën nga fa am investir mu ñëw jural la dara.
Dinaa la comprendre sentimentalement ngay waxee, mais Balla amul lu ëpp làmb lu ko mën a jural xaalis plus que làmb. Balla amu ko. Fadam, miin neen liggéey xaalis, xam neen xaalis. 100 millions yu dajee ci benn at, ni ko làmb mën a joxee mbër, mbër amu ko ci beneen pexe. Balla Gaye 2 fii mu nekk, ñun ñi doon supporter Tyson xamoon neen ne sport business lay def, su daanoo duñu métti. Li ñu doon bëgg ci Tyson mooy mu taxaw rek. Dama la bëgg a wax lu gàtt ci diggante 3 at, xam nga ne Balla Gaye mun na ca bëree cinq combats.
Waa kër Siteu, agent wu Siteu bi, mën nañu wax ne agent wu Siteu mu ngi ci laay bi te daa bëgg a dugg, ndax kooku day avoué wu combat wu Siteu Modou Lo. Na ngeen ma may tuuti rek, maa ngi ci ñëw ci moom mi Xaadim Gadiaga, may leen ma tuuti rek, waaw.
Maanaam dama la bëgg a wan ne tey Balla lu mu gàtt gàtt mën na am cinq combats. Cinq combats yi minimum mën na ci lekk 500 millions. Balla mënut koo liggéey ci leneen ci 3 ans bu koy jural 500 millions francs CFA, ndax doomi mbër la, mbër la xam. Li ma gëm man mooy na supporters yi xam ne kii def na jaloore bu ne, ñu bàyyi ko mu business, ndax doom yaa ngi màgg. Balla doole jaa ngi wàññeeku, am na njaboot, lu bari ci làmb daf ko séddoo woon ak ay nitam ak gàllaaj. Na jëlaat làmb léegi di tàngal saafara si rek, dem ak a ñëw. Même buñ koy daan, ñu xam ne champion la. Bam ca tolloo daan na, mu liggéey xaalis, àdduna intérêt fi ne. Mais Balla tey su bàyyee làmb, lan moo ko génnee làmb? Siteu ko daan mu ba. Loolu du ndamal gàcc, du ndamal Balla Gaye sax. Na dem jël ay combat, am ci ay millions. Balla daanu wàññiwut carrière am, daan yokkul carrière am. Siteu daan na Balla Gaye tey, duma na ko, bëreloo na ko, daan na ko. Waa lan la wàññi Balla Gaye? Dafa tax nekkul roi des arènes? Dafa tax nekkul empereur? Déedéet. Palmarès bi mu ngi fa ba pare. Léegi su Balla Gaye daanoon Siteu, fu mu ko mën a yokk? Honneur, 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 c'est vrai, mais honneur bu àndut ak xaalis, déshonneur bu ànd ak xaalis da koo gën. Te ci en terme de sport, déshonneur amu fa, parce que ku bëggut a daanu bul ngemb. Balla sàcciwul, Balla tappalewul, bëree lay def. Roi des arènes, nit takk na couronne bi dem ñu daan ko. Honorité amul ci combat, maanaam honneur amu ci. Lan mooy déshonneur? Mooy mu ñàkk entraîné, ñàkk a fecc, ñàkk a nangam. Na jël juróomi combat, lekk ci benn 600 entre 900 millions, épargné pour ay doomam ak njabootam, xam ne ëllëg dañuy màgg. Gunge Sa Thiès lu jaadu la, waaye bul àdduna dem ba nga fàtte ne Balla ak Sa Thiès a bokk, seeni ñaari jabar bokkuñu, seeni ay doom seen bàyyee bokk. Gunge sa rakk baax na lool, waaye demal ba mënatoo nga gunge ko. Booy ut muy ut, ku ne na jaar sa yoon, kuy uti keneen ki dimbale la. Lii laa gëm man.
Noo gisee ëllëgu Siteu ci làmb ak fan la Siteu jëm si Ahmed Cissé?
Su fekkee nii mu bëri lay bëri, ku ko neexalu doo ko daal. Gudd na, rëy na, am na doole, am na sëriñ, te léegi am na fiti taxaw, léegi nekkatul njomboor, léegi am na
Waaw, ndax man Cheikh Ahmed Cissé, point boobu Bi ma koy wax ci plateau yi, ñu bari dañ ma doon xas naan ma da ngaa bëgg Siteu daanu, da ngaa bëgg nangam, da nga bëgg nangam. Man leen Siteu am na lu nekk ci moom lu mën a daan Balla Gaye, mais Siteu bu bëggee daan Balla Gaye, day imposer Balla Gaye, diriger ko, njëkk koo xeex, njëkk koo bëre. Tey gi làmb, mbër bu Balla Gaye bu ñu tollee foofu ak mbëri mag yi, noonu la leen doon def. Kon mbëri ndaw yi bu ñu tollee foofu ak moom, dañ ko war a def.
Non, mais lii rek la
Làmb kenn mënta jeexal génération yëpp.
Siteu lii la mënoon a def tey bu ñëwoon def lim defoon contre Lac de Guiers ak Modou Lo, kon den naan nii la mën. Waaye tey weddi na bépp tuuma buñ tegoon ci kawam. Gis nga nit loo ko bañ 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 bañ, bu defee jaloore na ko def nga jaloore. Nii Siteu bëree nii Fadam, buñ ko joxaatoon Modou Lo, man gëm naa ne dina boole empereur ak roi des arènes, parce que moo ko wane nag. Xam nga bi mu doon daw, dama doon taxaw ne day daw. Bi mu taxawee, dama war a taxaw ne taxaw na. Wax dëgg Yàlla, am na mérite. Te lii mu bëree nii, gàllaaj gii mu indiwaale stade, doole ji, man teguma bët mbër mu mën a daan Siteu actuellement. Mbër mu ko mën a daan gisuma ko, xaw ma foo koy jaar. Mbër mu gudd, rëy, am doole, entraînement, am gàllaaj, ami supporter, ba pare ñemee taxaw. Wax dëgg Yàlla, fu ko mbër di daan moom jaar moom xamatuma ko.
Cheikh Ahmed Cissé, ñu dugg ci deuxième partie bi. Deuxième partie bi mooy ëllëgu Siteu digganteem, ndax jàpp nga ne Siteu mën naa daan Modou Lo?
Léegi nii gëm naa ko.
Ndax Siteu
Balla Gaye mën Modou Lo te Siteu dafa dóor Balla Gaye, daf ko duma, daf ko bëreeloo, daf ko génnloo saakoy, da koo daan, te ci bëree la ko daan, jàppante daan.
Mais man li sama problème, Cheikh Ahmed Cissé, mooy li sama problème mooy ëllëgu Siteu mooy dama lay tegal ñeenti adversaire. ñeenti adversaire
Non, balaa mën naa la wax dara.
Ah, baa ma tegal la ko, baa ma tegal la ko.
Siteu na jëli Ada Fass. Bu jëlee Ada Fass, na dugg Pikine, revanche su Boy Niang wala Ama Baldé. Bu ca paree, kenn mënatu ko bañ. Te su boobaa, même bu nekkul roi des arènes, roi des arènes la. Waaye
Kon yow jàpp nga ne Siteu, da ngaa jàpp ne Siteu war na jël Modou Lo. Li mu war a def mooy daa war a dugg Pikine ak fi nga xam ne mooy Fass Ndakaaru, mooy teel a jël Ada Fass comme fi Balla Gaye jëlee woon Modou Lo.
Modou Lo lu mu def lu mooy Tapha Tine, Sa Thiès, dafa sàcc làmb. Te Modou Lo nekkatul mbër moo xam ne day daan ñëpp ciib. Modou Lo nekkatul mbër moo xam ne nit da koy daan mu leer leen ne méritowul daan Modou Lo. Tey Ada Fass Modou Lo, bu ko Ada Fass daanoon, ndax roi des arènes Ada Fass dana safe? Dox bi dafa gaaw, du yoonu làmb. D'accorduma loolu. Modou Lo na jël Tapha Tine ñu bàccante. Modou Lo na jël Sa Thiès ñu bàccante. Bu fa jógee, lu mu am baax na. Siteu na jël Ada Fass wala mu dem jëli Ama Baldé.
Lan moo tax sa choix ci Siteu Ada Fass? Lan moo tax sa choix ci Siteu Ada Fass wala Siteu Ama Baldé wala Siteu Boy Niang? Lan moo tax sa choix ci loolu?
Làmbu business la, dañoo bokk mbooloo, kii moom jàmm gën, kii moom Ndakaar.
Waaw.
Ada manqué woon doole, di jotaat dooleem comme ni Siteu manqué woon doole. Bu ñu préparé combat 8 mois, Ada ak Siteu seen doole dafay neexoo. Ada bëre bi xajam te day sëgg. Donc combat boobu business buy jaay la, number one en terme de business, parce que man suma bopp bi xaalis a ci ne. Mais su passé xaalis, dafay baax ci carrière Siteu. Mooy lan? Dina am combat bu gën a légère ci moom, te bu ko daanee dafay gën a yokk dëgëraayam. Mais Ada Fass daf koy may bi mu essayé ci Lac de Guiers, Siteu dafa duggoon essai ci Lac de Guiers. Mais Siteu dafa continuer ci Balla Gaye. Ada bu dalee ci Ada dal ci Liss Ndiago daan ko. Léegi bu ñëwee ci Siteu, day mel ni ñoom maanaam adversaire en commun moo leen boole. Moo tax combat bi war a mën a taxaw. Te bu taxawee, bu Ada daane, yegg na ci cour des grands. Bu Siteu daane, roi des arènes, lu fa mën a xew, même bu Modou Lo perte, ka ko gañe munta bañ Siteu. Maanaam mu ngi mel ni football rek, ñu paas la nga dëggaale bal bi pour attaquant bi daw. Siteu bu delloo ginnaaw bëreeg Ada Fass, loolu lay jëriñ. Te coowal làmb li dina bëri. Xam nga booy bëreeg mbër moo mën na coow li bëri, ndax victoire bi am mérite. Waaw, moo tax man suma, maanaam ci suma xalaat, Siteu na jël Ada Fass, Modou Lo na jël Sa Thiès wala Tapha Tine.
Ama Modou Lo sax, Modou Lo moom dinañ ci ñëw, Modou Lo dinañ ci ñëw. Mais Siteu Ada Fass nekk na combat bu am impact boo xam ne nii àdduna yëpp ñu ngi koy xaar. Te Siteu tamit ci période bi muy war a jëlee combat, période bii la Siteu war a jëlee Ada Fass.
Bu ko jëlee, coow li mel ni tulleeg màlle de.